Salaamaaleykum gars yi, comme nu ma leen ko doon waxee rek, le Dakar waa 221, comme nu ma leen ko waxee, dallu Ndakaaru, fu nekk laay dugg, fu nekk laay dem, ku nekk laay waxtaanal. Tey na maa ngi ni tey na ci mbiru boo xam ne mooy mbiru lu xew ci suñu joueur bi nga xam ne mooy doomu Sénégal, mu nga xam ne moo tax sax mun neen wax moo ñu indil coupe bi ak génération am. Ah, ñu bëgg a solloo suñu doom, suñu jàmbaar yooyu noonu ay maillot boo xam ne instant yi ci dëkk bu baax bi ñu nekk muy Dakar, xam ne dëkku Serigne Touba la, ñu xam ne ay dëkku Maam Abdou la, ñu xam dëkk Serigne yi fii jaar yëpp, ñu ne suñu doom dañ koy solloo maillot bu nga xam ne mooy maillot góor jigéen bu nga xam ne marque bu nga xam ne ñun bugguñu ko, du te voté wuñu ko, te kenn ñemewul tax, kenn mënul tax ba ñun ñu votel ki nga xam ne mooy mbiru góor jigéen ba ci réew mi. Donc bu yaboo na ñu koy jéem, nañ ko arrêté, parce que kooku noonu dafa am ay nitam ñu fi nekk, te yaakaar naa ne yéen ñëpp gis ngeen parce que 3 jours moo ci am instant ji Sénégal ñëpp a ngi ciy waxtaan, te ñëpp ñu ngi ciy jug, ba ci président bi, ba ci opposant yi, kenn bàyyil, ba ci xale yu ndaw yi. Léegi nag maa ngi nii na Castor, damay ñëw seetaan ci sama xale yi nii. Gis naa fi nag ku nga xam ne na Sadio Mané la, kooku kay Sadio Mané la. Sadio Mané, am nga fi benn seex, ma ñëw waxtaan ak moom, ñu xool. Waaw, ñu doxal noonu rek, man ak sama caméraman bi. Salaamaaleykum Sadio Mané.
Moom la de.
Waaw, jege sil fii, wàccal nii. Ndaw nga, xale nga, te maa ngi gis ni instant yi lii moom si sa liggéey laa la fekk nii. Kontaan naa ci yow.
Bég naa ci yow tamit.
Waaye yow léegi, yow dama bëgg ñu waxtaan man ak yow, mooy ci mbiru Gana Gueye bi. Dégg nga kaa?
Dégg naa ko bu baax.
Yow lan nga ci jot a dégg?
Ah, daf ma xaw lii quoi, bett quoi. Dama si mer nag bu baax sax, parce que ni nga ko bëgg a def du yoon, te nit da ngaa war a fonk sa diine, sa lislaam. Waaw, lu ñu la bëgg a dugal lu xamante ne bëggoo ko, nga xeexal ko, dégg nga bu baax. Am en plus tamit tubaabu yi bu ñu neexee ñu dàq ko sa région, yaa ngi dégg, bu ñu neexee ñu dàq ko, buñ ko dàkkee tamit keneen mun na koo jël, beneen équipe mun na koo jël.
Ah, Sadio Mané, deuxième Sadio Mané nee na waa France bu leen neexee mun ngeen dàq Gana Gueye, te bu leen ko dàqee beneen équipe dina ko jël. Du loolu nga wax?
Incha Allah, bu neexee Yàlla.
Waaw, comme niñ ko xamee rek, Gana Gueye moom ku ko xam moom xam ko ci julli ak jàng, bañ na ko ba tout tànkam ji rek dañ koy gis tout le temps ci internet bi, moom ak moom ñuy julli di jàng.
Jeex na. Sànq sax maa ngi ko woon wax sama grand bi, moom boo ko gisee ci face bi rek, internet rek, muy julli ak xale bi. Xam nga loolu moom lii la, beneen exemple la quoi. Te tubaab yi bugg a jël diina bi dugal ko beneen yu xamante ni daal dafa ñaaw quoi. Te ñun tamit duñ ko nangu, ñun ay sénégalais lañ, dinañ ci xeex jàpp si bu soobee Yàlla. Bu jógee Paris, beneen équipe dina ko jël bu gën a siiw Paris, incha Allah, bu neexee Yàlla.
Léegi yow lan nga gis léegi ci mbir boobu noonu? Parce que am na ñu ne ci suñu dëkk bii nii am na fii ñi nga xam ne ñu ngi fii, mooy drapeau boobu ñu koy doxal ci dëkk bi, di ko liggéeyee ci dëkk bi. Yow loo ci gis? Yow xalaat nga loolu am na ci dëkk bi fii?
Ah non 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 non, xalaatuma ko de. Ah, mun na nekk tamit, mais man si sama jëmm bopp xalaatuma ko. Ah, bu tamee bu nee am na tamit, ah, suñu président bi war na si jug de bu baax sax, ñi xeex loolu, affaire góor jigéen yi, affaire yu xamante ni góor dëggantaan, ah, boo ko gisee sax di nga ko xam, billaahi.
Ah, sama Sadio Mané daal nee na góor dëgg dëgg dëgg, góor boo ko gisee dañ koy xàmmee. Ay man xale bi dama ko bëgg a waaye deuxième Sadio Mané, waxal, wax ma ci góor dëgg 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 nan lay mel.
Non, góor dëgg-dëgg da ngay jantal, sol góor. Góor yi nu fu ñu nekk rek nga nekk fa, ñemee liggéey, ñemee ni ñu koy waxee sax, comme maanaam bëri ay.
Ñafe.
Ñafe quoi, nekk ñafekat, liggéeykat, gëm sa bopp, mooy lool.
Mais yow li nga nuroo ak Sadio Mané dafa garaaw. Yow waa fan nga ci dëkk Sénégal bi?
Man waa Casa laa.
Ah, comme nuyul sa nuroo waale si seen soose yi, du soose ngeen di lakk foofu. Nuyul ma sa seex bi, nuroo ngeen torop.
Waa mbaali ma ninkol mbaal konton na nag N be ali kontoŋ na baake, moo wo moo ye too niŋ kontoŋ loŋ. Soko n na saatee to, miŋ keta Marsassoum ti, n be ali bee tu kontoŋ na nak. Waaw. Te i lafita miŋ ke la n na joueur le, Idrissa Gana Gueye. Non, a maŋ diyaa n ɲe fereŋ, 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 fereŋ. Kewo ɲanta ke la kewo ti le, ye i la diinoo kanu nak. Diinoo, billahi ɲoŋ te a la. Moo wo moo i gomta miŋ na rek, i ye tara wo to. Ala be i maakoyi la jee le nak. Mais n be n na moolu bee kontoŋ na quoi, Casa Ciel. Ali ye wuli nak, ali kana ali buloo croiser, fo ka ali ye wuli, ali ye maamaŋ nak. Soko n na seriñolu faŋolu baayi. Billahi. Non, tubaaboo nte tu la teŋ. Nte tu la teŋ, non, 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 non. Te niŋ i ye a bayi Paris, équipe doo be a taa la miŋ ye a loŋ a gën a valeur warata Paris ti, inchallah. Niŋ a diyaata Ala ye nak. Mais Macky Sall fanaŋ, fo ko i diyaamu jee nak. Waaw, moolu la diinoo i te a dooyandi la quoi. Suñu diine duñ ko tuutal quoi. Waaw, inchallah. Bu neexee Yàlla, dina baax nag.
Ah, sama mbokku Casamance. I ni ke, i ni ke, i ni barka. Ah, loolu neex na. Xam ngeen lii laa leen doon waxati ci dàllu Ndakaaru bi rek. Ñun xeebuñu kenn te kenn xeebuñu, ndax ñun waa Dakar waa 221, ñun lu ñi di waa ji di nëbb ci dëkk bi rek, ñun dinañ la dem fekk ji sa biir gàlle, waxtaane ba ci mbedd mi, ragaluñu dara. Fu ñuy woowee rek dañuy dem, fu ñu woowul tamit dañuy dem. Léegi nag damay dem seetaan sama kii nga dégg naa ne am naa fi benn jëkkër joo xam ne na nee na moom taay film bi defu ci dara, waaye jigéen bu xees moo koy daaneel ak lu rëy. Waaw kay, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ah, oustaz, ci loo nekk?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Yaa ngi am jàmm bu baax?
Tubaarkalla.
Waaw, macha Allah, sikkin bi baax na.
Waaw, fa tabaarakallaahu. Ñu ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyu ak ziar yi ummatul islam yëpp, di ci jiital ak Cheikh Muntaxa, amirul muminin, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool tam ànd ak wér, ak mboolem njabootu Serigne Touba geek Maam Cheikh Ibrahima Fall, ak xalifa généraux yi ci dëkk bi yëpp, ak képp kuy sol dàllam rek te lislaam tax koo jóg. Ñu ngi koy ziar bu baax, di leen féliciter, di leen ñaanal ci ndam lu rëy li nga xam ni doomu Sénégal indeeti na ko, ndax yàgg nañ ko indi. Mu jëm ci xew-xew bi nga xam ni moo lëmbee àdduna ci mbiru góor jigéen. Nga xam ne ñi nekk ci diine ñëpp xam nañ ni loolu moom, waxuma diine islam, waaye diine yëpp dañoo ànd contre ko. Kon lii bu ci xewee, ndam li yemul ci lislaam kese, waaye diine yëpp la ko Gana indil. Te it yàgg na ko indi. Ñu koy ñaanal sunu borom aar ko te dëgëral ko, ndax moom alal àdduna fëq ko. Ndax wax dëgg Yàlla, bu doon xool la muy am wala la mu koy jariñ, moom na ko bañ a jaral lii, waaye lislaam jaral na ko. Kon ñu ngi koy ñaanal sunu borom sàmm ko bu baax a baax, di rafetlu geste bi mu def, di ci soññi ñeneen ñi nga xamante ni seen kàddu àgg na fenn fi, ndax fi mu ne nii xeex diine nekkatul ci ay jaasi wala ay paaka. Tubaab yeeg ñi nga xamante dañuy xeex diine, ñi ngi koy xeex ci beneen façon bu wuute ak nañ ko daan xeexee bu njëkk. Kon lii bokk na ci ndamu lislaam yi nga xam ni ku bu dala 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 dal la. Wax dëgg Yàlla, sant nañ ci bu baax a baax a baax, di ñaanal Gana nag sunu borom aaral ko boppam, ndax Yàlla ku mu aar nga aaru. Loolu daal lañ ñëwoon dañ ko ci sànni ci ay kàddu. Wax dëgg Yàlla, di ñaanal télé bi tamit mu àgg ca kanam ba bokk ci télé yi gën a kawe. Incha Allah rabbi, ni ñuy suivre ay yeneen télé yi ci kaw, ñu koy suivre noonu. Waa kay.
Comme léegi ne loolu ni ngeen ko déggee, mais comme lu ñuy wax ci dëkk bi instant ñi fu ñu toll ni suñu réew mi, ñu ngi laam-laam benn wax bi pax baa ngi ci jaan bi, jaan baa ngi ci pax mi. Mais man dama jàpp ne comme nuñ koy waxee, comme Idrissa Gana Gueye nu mu ko defee nii, am fa fierté, am sawarte, ragalul war na perte équipe bu mu nekk, club bu mu nekk, xalaatul alal bu ci nekk. Lan moo tax ñi nga xam ne ñu ngi ci réew mi fii nii nii di ko jëfee fii? Yow lan moo ci sa xalaat ci loolu noonu? Ban genre exemple la ñu war a am ci Gana Gueye kon?
Waa kay, xam nga loolu neex na leeral, ndax nit ñi, rawatina ndaw ñi, ñëpp dañoo daw wuti alal. Te boo demee ci alxuraan, Sëriñ Tuubaa dafa wax ni dafa am ñaari wamaa yu ñëw ci alxuraan yoo xam ni dañoo nuroo te wuute. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduuni. Sunu borom da ciy wax ni damaa bind nit ak jinne ngir ñu jaamu ma. Wamaa jee muy wamaa min daabatin fil ardi illaa alallaahi rizquha, mooy lépp luy nit ak daaba wala loo xam day yittewoo wërsëg, nun sunu borom, ñun Yàlla ñoo leen ko gàddul. Yàlla nag buur bu toll ni moom, lu mu gàddul boppam, bu ci deful, ku ciy def yitte ngir bëgg koo jël ci lu dul ab ndogalam, jot ko mën na laa bañ a jafe. Waaye boo gëmee ni wërsëg Yàlla moo ko yor, moo koy joxe, dara du lu fëq. Kon Gana, gëm Yàlla moom moo ko may lii mu def, xam ne wërsëgam tubaab yoru ko, kenn yoru ko, Yàlla moo ko yor. Ndax bi àdduna sosoo léegi kenn gisagul ku Yàlla jox ci main à main. Kon lépp Yàlla moo koy joxe. Gëm-gëmam ak pas-pasam rek moom moo ko may lii mu am. Bu fekkente ne nag li jëm ci cadre Sénégal, Man jàpp naa ne duñ réussir ci li ñu bëgg ci maanaam daane l'islam wala ñu nërbel ko. Ndax li tax, boo seetloo li xew Sénégal wala li fi am amul ci yeneen réew yi. Liy wuute gi mooy yeneen réew yi benn bopp lañu, benn bopp lañu. Sénégal nag daa am nu ko mag ñi tënkee, dafa am mouridisme, am tijaan, am xaadar, am laayeen, am ñaseen, am Baay Faal. Léegi nag boo ñëwee dugg fi bëgg a xeex diine, problème bi nga njëkk am mooy doo xam fooy tàmbalee. Ndax boo ñëwoon tey ba Yàlla nootal la murid yi, tijaan yi dañuy doxal, ñaseen yi doxal, waa taal taal yi doxal, Baay Faal yi doxal. Donc boo ñëwee, problème bi nga njëkk am mooy fooy tàmbalee. Léegi nag mag ñi ni ñu tënkee Sénégal moo tax fii pour nërmel fi diine dana jafe lool. Waaw, loolu nag xam naa ne leen jaaxal, ndax bu ñëwee duñu xam fu ñuy tàmbalee waa kay.
Waaw, ko dëggaat naa, dëgg na comme nu mu ko sama oustaz bu baax bi nu mu ko waxee noonu. Gisuñu ñu nekk ay ndaw rek mu xeeb ñu suñu liggéey. Moom xam na ne lu xew ci dëkk bi du yoon. Donc comme nu mu leen ko waxee rek, fi réew mi ñu nekk nii réewu jàmbaar la, ay jàmbaar ñoo ko fi taaj taraase ko comme kenn mënu koo effacé. Ku ko jéem a effacé ku nekk, Yàlla da lay effacé. Ah, comme man ak sama caméraman bi ñu dem xoole ji ñeneen xale ñu defee ko noonu. Ma ñëw xool sama jantal boy bi ma gis nii, xoolal sourire bu rafet bi. Ah, bëgg naa yi waay. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maa lay fekk nii nga toog nii.
Waaw, dëgg la, maa ngi nii toog de.
Waaw.
Jàpp sama ñaambur.
Waaw, lu bëgg naa yooyu, bëgg naa xale bu tey. Waa, gis nga. Ma la mu tax xale yi temps yi, xale yi nouvelle génération bi temps yi ñu nekk xale yoo xam ne da nga gis rek ñoo ànd ak force.
Ah non, jamono ji moo demee noonu rek. Jamono ji moo toll noonu, moo toll foofu noonu, waaw.
Da ngeen di ñëw rek ànd ak keenaa yi ak joolaa yooyu noonu.
Waaw, gis nga noonu la demee ah.
Waaw, léegi yow, fan yii nii dafa am lu xew ci dëkk bi, mooy que ne mbiru Gana Gueye bi. Yow tànk xale ngay jeune, ku la gis ne dina la gis ci fu ma cadre football. Donc jekk nga ci surtout yéen nga xam ne fii nii Castor. Castor ku ko xam xam na ne am nañ grande équipe nawetaan. Ah, donc xam nañ ni yàgg nañ dajee ay nawetaan ñu fii Medina bi yëpp. Donc yow loo ci gis ci mbiru Gana Gueye bi?
Ba man li ma si gis mooy Gana Gueye, il a parfaitement raison. Dëgg la, parce que ñun Sénégal suñu diine, suñu religion permettre ñu ñuy sol ay affaire arc-en-ciel, affaire LGBT, tout ça, parce que suñu religion permettre ñu ko, ndax suñu religion avant tout, notre religion avant tout. Ñun Yàlla si lépp lépp, suñu lépp dañ ko dénk Yàlla. Yàlla lañ yaakaar, moom lañ gëm. Lu ñu tere dañ koy bàyyi, lu ñu digal dañ koy def. Moo tax man mii ma toog nii, fi ma toog nii, ba ma doon jox ay milliards fu ma sol maillot boobu noonu, du ma ko sol. Xalaatuma ko sax, ndax sama religion avant tout. En plus Sénégal dañoo mën a wax, mënoon na ko sol tey, ñu ne xoola Gana Gueye, xool li mu sol yooyu noonu, gars yi commencé ko yàq, loolu mën a yàq carrière football am, tout ça. Mais am na conscience boo xam ne mag la quoi, il est mature, tout ça, xam na tamit Sénégal ni mu mel, gars yi mën a wax, tout ça. Man je suis pas contre, man je suis d'accord, je suis parfaitement d'accord avec lui quoi, c'est ça.
Ah, mais xam nga ne Sénégal, man lu ma neex ci Sénégal, Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xaaj ñaar, noonu lañ koy waxee. Donc boo gisee tey jii nii lii nii nii affaire bi amagul sax ay 4 jours wala 5 jours, Sénégal monde entier bi sax mun neen wax, monde entier bi ñu ci ëpp ñu ngi ànd ak xale bi, suñu gaynde boobu noonu. Donc man comme tey jii nii dëkk bi fii nii am na ñu nekk dëkk bi fii am na ay góor jigéen, yow loolu lan mooy ci sa xalaat?
Ah, ma xam nga nit moom da ngay maanu, maanu mooy lépp. Man dama maanu, man déjà affaire góor jigéen yi sax bëgg ma si wax, mooy loolu, parce que ça me dérange quoi. Góor laa yooyu noonu, en plus góor laa te sama diine sax mayu ma sax ma siy wax, bëgguma sax wax affaire góor jigéen, tout ça. Moo tax loolu man ay ça me dérange quoi de dire tout ça, c'est ça. Affaire góor jigéen moom mooy loolu, merci rek, merci. Mais fii Sénégal moom da nga lay dëkkal foo dëkkul, loolu si deret bi la, da nga lay dëkkal foo dëkkul, c'est ça.
Léegi yow comme tey jii boo doon ne Gana Gueye léegi boo ko doon encouragé, lan nga koy gën a wax, lan nga koy gën a ñaanal?
Gana Gueye, sa kaw sa kanam rek, gaynde gaynde, sa kaw sa kanam, yokkute li nga def nii, ñu ngi sa ginnaaw. Nous sommes fiers, fiers, fiers de toi, nous sommes parfaitement fiers de toi, macha Allah, sa kaw sa kanam. Loolu rek laa am lu ma koy wax. Te yeneen joueurs yi tamit li si Gana Gueye def nii, bu leen am complexe di ko def, benn am complexe di ko def, daf leen li mu def, parce que ñun suñu religion, suñu der, bëgguñu ko ko tilimal. Lépp fa Yàlla, Yàlla lañ yaakaar, moom lañ gëm.
Mais am na nag, mais am na la ci joueurs yi tamit, ab joueur doomu Sénégal tamit pareil que am na ñu ci sol.
Mais Xam nga ñoom dañuy doog a débuter seen carrière yooyu noonu, bëgguñu lu leen ko yàqal. Moo tax xam naa ay xale lañ. Moo tax am ñu fu ñuy xalaatee fi Gana Gueye di xalaatee, amaana am na yeneen joueurs yoo xam ne ñu fa xalaatee. Mooy loolu, seen ñu ngi doog a débuter seen carrière te bëgguñu am lu leen ko yàqal. Xam naa moo tax sax Sénégal tamit mooy loolu, joueur Sénégal yi lu Yàlla xam daal doy na.
Yow léegi, yow lan nga bëgg a wax léegi ci joueur Sénégal yi léegi? Ah déet déet déet, doom day, doom day, ñëw rek la, ñëw rek la, doom day, may ma ci tokk rek, tokk rek, tokk rek.
Amul ma si wax de, damaa maanoon ne ba ñu naan kii moo waxoon lii, kii moo waxoon lii. Internet dafa garaaw, réseaux sociaux dafa garaaw. Waaw, dafa garaaw loolu, looy wax na nga ko xam.
Non, ñëw rek, may ma ci tuuti rek. Nga ne suñu lions yi dañoo doy waar. Léegi lan la ci yow, lan nga ci ah indil nañu coupe na. Waaw, te ñu ngi nii di demaat coupe du monde bi tamit, loo ci gis?
Nañ koy dem jëli ko incha Allah, indi wan ndam li. Maa ngi ko wuti ndam li rek kese.
Waaw, comme jaay, comme Baye Gaynde tamit ah, comme Baye Gaynde, comme Baye Gaynde tamit ah, tamit loolu tamit.
Maa ngi ko wuti ndam li rek moom, foofu laa yem. Maa ngi ko wuti ndam li, dañuy dem jëli coupe du monde indiwaat, jeex na.
Incha Allah rabbi, bëgg naa loolu, ñu ñëpp ñu dem indi léegi coupe bi mu eggaat ndànk suñu dëkk bi. Ah d'accord, incha Allah. Léegi man damay xool sama frère bi nii, sama frère bi nii. Waa léegi Baye Fall bi, maa lay ziar. Ii mën na Baye Fall lan moom, bàyyi rek ma ne Baye Fall bu seen Fallu, parce que lu ci des si seen ateex bu seen Fallu. Waaw kay, jaajëf c'est Baye Fall. Léegi yow ak Baye Fall bi, tant que Baye Fall, yow loo gis ci mbiru Gana Gueye bi? Lan nga ci gis lu la neex ak lu la naqari?
Ma wax la lu ma ci gis yëpp.
Waa léegi.
Foog ma toog nag, dafa tàng nag.
Waa ñëwal toog, man loolu daf may neex tax man nga ñëw toog.
Man maay téye micro bala yaa koy téye.
Waaw, mun man ma bàyyi ma téye ko.
Doo bàyyi ma téye mo su laay gën a mën a sentir.
Waa léegi am léegi teel léegi.
Asalaamaaleykum, yaa ngeen jëf waay, maa ngi siyaar ñëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay. Man mbirum maanaam Gueye tey laa ko dégg si fajar. Man damaa tiit. Man jënd naa benn t-shirt, man Rijal en tant que Baye Fall. Man suñu adeex moo ma yar, doomi Alaaji Fallu Mbàkke, yaakaaru jaami teg ëllëg, moo ma yar. Ñoddi ma pour suñu adeex siw de, suñu adeex soxlawul lool ndax du feeñ télé, du wax rajo, mais taalibeem mooy wax. Dama ne seet boobu benn copain moo ne ma: "Yow xam-xamoo li nga sol ni yëre góor jigéen la." Ma ne ko: "Man yëre góor jigéen?" Mu ne ma: "Li nga sol ni encarcel bii." Ma ne ko: "Kii bàyyi, man maa jël sama xaalis ñaq ci plombier dem jënd ko." Mu ne ma nag yëre góor jigéen la. Ma ne ko: "Barke Sëñ Tuubaa, dootuma ko solati." Gana Gueye ba muy sol maillot bi, est-ce que moom xamoon na loolu affaire góor jigéen la? Bañ ko ko waxee si ne dootu ko solati. Loolu dama ko dund, loolu doonul ndongam, loolu doon sëriñam. Daa beneen question boobu ko.
Léegi yow, ku la wax ne sa xarit boobu la nekk mayo bi nga sol mayo góor jigéen la, yow après da nga ko simbi noonu wala loo def ci sorte bi laa bëgg a xam.
Dama ko taal.
Ah, da nga ko taal. Waaw, léegi taal nga ko baadu.
Kenn fekkee ko nag, mais man taal naa ko mu taal.
Ah, kenn fekkee ko, amoo témoin.
Solo ma témoin, Yàlla mooy sama témoin.
Waaw, léegi yow kontaan naa ci yow. Léegi yow boo doon wax léegi ci mbiru góor jigéen bi xew mi ci dëkk bii ni, parce que maanaam ñu ngi fii, loolu laa dégg de, man xaw ma nag, damaa dégg.
Fii Kasoor fii.
Ah.
Al ma wax la. Gi nga fii daa bëri célibataire. Gi nga fii ay góor Yàlla yu baax ñoo fi ne. Fii amul agression, amul sàcc, amul fen, amul kii mooy chef bi. Parce que fii boo nekkee chef sax kenn la ko nangul. Rijal mooy chef, Rijal mooy kan booy Kasoor noonu lañ mel. Gis nga fii booy laajal ki képp ku yëngal, boo musee dugg Kasoor ba ak suñ Fallu Mbàkke duñ la may dara. Donc ñun bu ñu génnee fii dañuy sonn, mais boo duggee suñu koñ ñu wan la kuñ doon, comprendre nga.
Ah, Baye Fall bi na kontaan naa ci yow. Waa léegi sama caméraman bu ñaawul bi, dañuy dem xooli ji keneen waat, ñu dégg a jokkoo ak moom incha Allah. Ah, ñu dem xooli ji. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla.
Alhamdulilah. Maa lay fekk nga toog nii.
Waaw, gis nga.
Yaa ngi lay agsi.
Waaw, gis nga, maa ngi nii rek sant.
Di feexlu ndax dëkk bi tàng na.
Waaw, tàng na trop moom vraiment.
Waa léegi man dama ñëw pour gis naa la xale nga, jeune nga, yaa ngi toog sa doole, yaa ngi commencé tollu sa doole. Dama bëggoon ñu waxtaan mbiru mooy sport bi ak li nga dégg mooy mbiru Gana Gueye bi. Yow loo ci gis tànk xale ne nekk xam naa ne bokk nga ci ñuy football. Ah, di nga football ci koñ bi.
Waaw, maanaam mu ngi maa ngi fowantu nii.
Foowantu nii, waa xam nga ne Gana noonu la foowantoo ba egg fu mu egg nii. Waa léegi yow boo doon wax léegi ci mbiru Gana Gueye bi, yow lan nga ci gis ak luñ ko bëgg a solloo mayoo góor jigéen?
Waaw, loolu gis naa ko. Bon, nekk na loo xamante ni tamit lu métti na quoi, parce que liñ koy teg foofu mu ngi commencé métti, xam nga ñun ñëpp gis nañ ko. Mais dañ siy kontaan ñun en tant que sénégalais, dañoo kontaan si Gana Gueye. Ba pare tamit ñu ngi si gannaawam en même temps. Gis nañ lim def, Parce que du première fois tamit mu bañ ko. Lii mooy deuxième fois à cause de moom ak première bi moom ak Abdou Diallo loon foog naa. Deuxième bi tamit moom kese la. Li tax gisuñu si Abdou Diallo tamit blessure la. Gana Gueye maanaam ñu bëri dañoo war a xool si moom. Footballeur yi bëri tey Gana Gueye daf leen a yee.